Xëccoo troisième ak quatrième place.
Loolu am na solo, Pape Mbaye.
Ndax ñaar ñii ku gañe wala reflété dara ca poule ba, parce que Bébé Gouy Gui ak Petit Niang, ku daan ak ku daanu mooy jël premier ak deuxième. Ñoom ñaar ku daan jël troisième.
Kon dañuy sauver honneur.
Dañuy sauver honneur.
Loolu am na solo.
Noonu muy diggante Tmax ak Petit Niang ak kii nga xam mooy ñàkk jariñu.
Arbitre sifflé na.
Am na la mu sànni ci gannaawam.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Defar na sengoor ya. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Pape Mbaye.
Kan moo ciy sauver honneur am tey jii?
Waaw, defe naa amaguñu ndam.
Déedéet. Kenn ku ci ne Petit Niang ak Bébé Gouy Gui.
Kon xanaa combat yërmande la.
Maa la ko wax. Ñàkk jariñu ak Tmax. Tmax moo ñu wan ginnaaw, ñàkk jariñu leen jàkkaar lool.
Combat yërmande la ñuy bëre kon.
Maa la ko wax.
Maa rek ma yokkal leen ndeysaan ko.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Ñaari fausse garde lañu. Bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex. Mani bu ñu bëree mu neex, bu ñu xeexee mu neex.
Walaay dëgg la.
Serigne Ñang ci ginnaaw wax.
Ndeysaan.
Si kamba yi sotti nañu ba sonn, bàyyi nañu.
Dëgg nañu.
Waxante nañu lu ne ca signature ba.
Ñëpp a nga ca ginnaaw. Ñoom ñaar rek ci digg géew bi.
Ñoom ñaar ci des, Pape Mbaye.
Lamb ji li nit ñi bari bari. Reporter yi rek ngay dégg. Ak woykat yi. Ak tëggkat yi. Ñi ci des ñëpp a ngi ni xeram.
Waay waay.
Ndeysaan.
Loolu am na solo, Pape Mbaye.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Xool ba xam ban Serigne.
Mani c'est la Sen TV.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Ñoo ko yor.
Walaay dëgg la.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Ku ko weddi bu altine nga dem kari ko grand combat.
Ñàkk ko seetaan dara wóoru.
Dara wóoru ci.
Ndeysaan. Seetaan ko wóor na.
Dramé woo na leen.
Ndeysaan, woo na leen ci digg géew ba.
Ndeysaan.
Moom Abo Bakary Dramé.
Bëggu ñoo juum ñoom ñaar.
Sifle waat na génn seen diggante. Doxe waat nañu wet. Ña ngay doxe wet. Ñàkk jariñu moom lañ jàkkaar lool. Tmax moo ñu wan ginnaaw. Tmax nag ñu ci moto lañ ko gënoon a xam.
Waaw, Tmax.
Tmax.
La gën a jege.
Ab moto la woon. Waaye ñàkk jariñu ay waxi wolof la. Ndeysaan. Ndeysaan, diggante ñàkk ak Tmax lan mooy xew? Diggante ñàkk jariñu ak Tmax lan mooy xew?
Teg.
Ku ñàkk da nga jël.
Xam nga ñàkk da koo tooñ.
Dëgg la.
Ca signature ba ne ko yow yaay saraxu kalaaf bi.
Oh, loolu metti na.
Te kenn amagu ci ndam ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Jom jooju la ñu bëre waale. Moo tax ku ne nga tekki di xool sa morom, kenn
Nañu xool ba xam kan mooy leen sarax bi.
Waaw.
Tmax daal.
Eh, daw na dugg ca garde ba.
Gannaaw moto la daal, ëpp naa doon ab sarax.
Ab moto la woon de, xaw ma nag lu mu doon.
Waaw, bii paare moom.
Moom Tmax.
Bii paare moom Tmax buy bëre la.
Ndeysaan.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñàkk jariñu lañ jàkkaar lool.
Tmax moo ñu woon ginnaaw.
Moo nge boo ngemb lu ñuul li.
Alaaji Max Bargane moo ne sama gauche.
Ndeysaan.
Pape Mbaye sama droite.
Bilaay wallaay, ndeysaan.
Baba Jaw di caméra, mbokki Sen TV.
Eh.
Dox na ci koom, xeex nañu.
Mu nga Tmax door na ko.
Maa du ko door mu daanu.
Tmax moo ngi koy sëkkatal.
Maa du ko
door na ko. Waaye yow.
Yow.
Tmax bëreel.
Bëreel.
Demal seeti Ardo.
Bëreel.
Ñàkk jariñu. Ardo amati na liggéey. Waa tey moom Ardo am na liggéey.
Tey bisu Ardo la.
Tey Ardo liggéey na tey.
Tey xawma lu leen di fay waaye jar na ko.
Tey moom.
Tey lu ñu fi liggéey jar na ko. Combat yëpp a dem Ardo tey.
Ah. Tey moom lamb ji saf na sap.
Ndeysaan.
Lamb ji saf na sàpp tey.
Kurpeñ ji takk na. Gaañante bi bari na.
Ndeysaan, Tmax.
Tmax a ngi noonu ci diggu géew gi. Waaw, mu ngi noonu. Arbitre lu muy wax ak moom lan la? Arbitre da ngi wax ak moom, moom Tmax.
Ñàkk jëriñu mu nga ca docteur ba di faju. Ardo daal am na njëriñ tey moom. Ba léegi noppeegul te mag sang ci diggu géew gi di jël suuflam. Waaw, bu la neexee laxas say sengoor de. Mu ngay noppalu. Ndeysaan. Tmax a ngi noonu di xaar adversaire am. Waaw, adversaire baa ngi noonu ci diggu géew gi. Mu nga ca ardo. Mu nga ca fajkat ba.
Man nag gis naa Ñàkk Jariñu ak Boy Jaxaaw. Combat yërmande dëgg ngi noonu. Bu kii génnee ci classe bi ak 0 point. Boo ko tëggee combat yërmande la.
La défaite sera interdite.
Ah.
Défaite dañ koy tere
Ah waaw, mais faaw ñu daje de. Faaw ñu daje de.
En tout cas lu war a mën a ne la.
Ndax lii ma gis tey jii.
Waaw.
Bu ma doon teg ci Tmax laay teg.
Waaw. Waaw, parce que dafa mel ni moo dominé. Ci xeex mi ak ci bëre bi. Mu nga ca médecin léegi. Arbitre nee na la Tmax waroo génn géew gi. Ñàkk jëriñu. Médecin baa ngi taxaw di ko faj. Xanaa gaañu gaañu bi daa xaw a doy waar.
Waaw, yàgg na ci moom. Ba ñetti docteur yëpp a ko ëmb.
En tout cas mag du gaañu de.
Ñetti docteur yëpp a ko ëmb.
Maa la ko wax de. Lii ba lamb ji du fa yem. Ma ne li may xeeñ neexuma.
Ah.
Li may xeeñ ci Ñàkk Jariñu neexuma. Yàgg na ci loxoy docteur yi trop.
Te yàgg bawul dara.
Déedéet.
Yàgg moom ñàkk mën na ci am.
Ndeysaan.
Waaw daay, waaw, moom mooy doon sarax bi de. Nee na ko woon yaay saraxu kalaaf bi.
Looloo ko naqari kon. Daa mel ni loolu moo naqari.
En tout cas yàgg na fa de. Te yàgg bee.
Xoolal leen ma Ñaa bu Ndaw.
Il est confiant. Waaye ay kamuy dajal bukki timis la.
Góoma ni nangoo dugg Géejawaay ñaari yoon ñàkk fa. Te bi muy mujj fii di.
Ah waay, ñàkk yàgg na fa waay.
Maa ngi ko similé woon sàppa ci Boy Niang 2. Ca Boy Niang numéro 2 laa ko similé woon sàppo.
Non, combat bi non duñ ko, est-ce que danañ ko bërewaat?
Ah, en tout cas yàgg na.
Dañuy bëre, dañuy bëre.
Xaw ma nag fan la.
Mais blessure bi metti na.
Mais blessure bi metti na, Père Max. Arbitre sifflé waat na. Cey lamb.
Lamb xeexu teranga la.
Ndeysaan. Ñu ngi lewtoo Ñàkk Jariñu ak Tmax.
Ñàkk beese na garde bi, loolu wóorul.
Ñu ngi demee wet ñoom ñaar. Arbitre atte na leen. Sexal sa protège-dents.
Arbitre sifflé waat na.
Tmax moo ñu wan ginnaaw, Ñàkk Jariñu moo jàkkaarloog ñun.
Non, mbër du la yërëm.
Ñu ngi lewtoo.
Ci koom la jëm.
Mbaa du ko door fa mu dooroon. Mbaa du def na mu defoon.
Kon te doy waaru dak na ngaan ma jaxalom. Arbitre ngi wax ak ñoom.
Ñu ngi lay waatoo ñoom ñaar.
Congo amatul ba léegi. Ñàkk jëriñu en face de nous.
Gëdd na ko mën a tekk di ko xool.
Ñu ngi lewatoo ñoom ñaar. Arbitre daa bëgg ngeen songo. Parce que bu fekkente ne congo amul pour jël am dana jafe.
Ñu ngi lay waatoo ñoom ñaar.
Tmax sànni na benn. Ah waaw waaw. Garde na koog doole moom ñàkk jëriñu. Kurpeñ ca blessure neexul. Ah waaw waaw. Ku ne am na benn. Daa bëgg ngeen bëre. Arbitre sifflé waat na. Ñàkk jëriñu Tmax.
Ñu ngi lay waatoo.
Ñàkk jëriñu Tmax bokki Sen TV. Ñaari xale yaa ngi lay waatoo. Mbaa arbitre du dugg seen diggante ci avertissement. Tmax daw na joor ko. Ñàkk jëriñu daw song ko. Ñàkk bëre bee ko gënal parce que xeex bi arrangé wu ko. Laa ilaaha illallaah, ñàkk jëriñu daan na ko. Ñàkk jëriñu daan na xale bi.
Ndax déclenché mu kof ko wañ ak moom.
Oh.
Da koo bëggoon a humilier.
Saraxe na ko.
Ñàkk daan na
ñàkk jëriñu sarax. Léegi nekk wax dox na dëgg. Noonu na ko mooy saraxu kalaaf bi.
Waaw waaw, walaay daan na ko.
Gàcceeg door gàcceeg daan fay na ko.
Eh Ibra Saro la ko yàlla pangol.
Gàcceeg door gàcceeg daan fay na ko.
Eh ñàkk daan na ko waaye ñàkk
Gàcceeg door gàcceeg daan fay na ko.
Ñàkk na ko jëriñu.
Wax na dëgg de.
Waaye Tmax daanu na waay. Waaye Tmax mbaa daane lu X9.
Ah.
Mbaa daane lu ñu Majesty.
Laa ilaha illallah.
Ay waay Tmax waay. Ñàkk jëriñu daan na ko waay.
Tmax am na déception bu rëy. Tmax am na déception bu rëy.
Petit Niang dugg na ci diggu géew gi.
Mooy waral Bébé Gouy Gui.